Salaamaaleykum téléspectateurs yi, salaamaaleykum waa Golé. Man la Amadou Ly, benn ci membre fondateur JTG. Tey nag maa ngi ñëw di leen présenter projet JTG, di leen présenter tamit membre JTG pour gars yi mën a xam ne tamit la moo nekk tamit suñuy idée, la moo nekk tamit suñu liggéey, la mu tamit dañuy préparer pour gars yi mën ñu xaar. Buy metti moom la, buy neex tamit moom la. Kooku mooy Daouda Sarr, mooy Daouda Sarr. Moom jot na fi def lu rafet. Nu ngi gisee nii nag du feeñ ci caméra yi nag, du nangu feeñ ci caméra yi, mais moom ci ginnaaw caméra yi la nekk. Moom nag mooy def liggéey bi yëpp, mooy monter, xam nga, mooy filmer, mooy def yëpp. Xam nga ñun ñëpp ci ginnaawam lañu nekk quoi. Xam nga tamit ñu ngi koy sant di ko gërëm ci liggéey bi. Kooku moom foog mu dugal ko ci plateau bi quoi. Kooku mooy Daouda Sall, mu war leen présenter tamit team bi. Xam nga foog mu dugal ko pare tamit foog mu bokk ak man plateau. Man mën naa ko tamit trop trop trop. Ci ginnaaw caméra yi rek lay nekk. Boo ko waxee na ñëw g bu bañ, boo ko waxee mu ñëw taxaw ci caméra bi bu bañ, mais tey moom foog mu taxaw ci caméra bi te foog mu présenté ñu tey membre yi. Kooku mooy Daouda Sarr. Daouda Sarr, mën nga ma ñëw rejoindre ci plateau bi, ñu def lu dëpp. Def zo naka mu booy?
Nice.
Gars yi namoon nañ la de, gars yi bëggoon nañ la gis tamit. Kii mooy Daouda Sarr, nekk ci ginnaaw caméra yi rek, moom tamit bëggul di feeñ, mooy suñu caméraman. Mu ngi nii, moom tamit tey dafa ñëw pour présenter leen JTG. Waaw, Daouda Sarr, wax la téléspectateur bi.
En tout cas kontaan naa. Vraiment c'est un grand plaisir mu xam nga bokk ak yow plateau. Ñu ngi ko doon waaj fan yii yëpp. Mais xëy na teel la ko Yàlla dogal.
Loolu moom dëgg la, dëgg la.
Dégg naa nag vraiment membres yi ñu fi présenté. Ñoom ñëpp macha Allah. Mu nekk ay membres yoo xamante ni dañoo sawar. Koo si woo rek da koy jaral bàyyi activité am ñëw. Mention spéciale nag aussi à moom mi quoi. Amadou Ly, xam nga lii tamit yombul.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la,
dëgg la. Yooyu noonu yëpp ñëw. Xam nga maa ngi lay jaajëfal bu baax. Li nga wax si membre yi am na. Ñoom vraiment ñuy sawar lañu. Wala ñu woo dañ lay wuyu.
Loolu moom dëgg la moom.
Bi ñu commencé affaire yi nii si ay conditions yoo xamante ni yu xaw a grave lañ ko doon tourné, mais n'empêche que gars yi dañuy ñëw quoi, dañuy ñëw ñu dóor affaire bi mu jeex. Xam nga lekk amu fa, dara amu fa, mais tamit dañuy ñëw dóor affaire bi ñu tasaaroo. De question dañ ciy am dara, juste c'est pour le plaisir quoi. Xam nga di nga def dara juste pour le plaisir.
Loolu moom dëgg la moom.
Question nga dem si am dara wala nangam, gars yi dañ ci jàpp bu baax, ñu fi cité yëpp. Jarul sax ma si delluwaat. Ñun xamante ne suñu biir quoi, ay gars yu baax lañu macha Allah. Il se trouve que étape par étape la ñu war a demee si affaire yi, parce que comme ni ma ko waxee, programme yi bëri nañu. Mais organisation bi tamit si la.
Loolu moom dëgg la moom, dëgg la.
Di profité aussi di leen yëgal ni que réunion bi ñu programme man xam nga boobu noonu dina am. Yàggatul dara. Bu ñu date jàppee date bi après dinañ leen ko wax comme ça membre JTG yëpp la concerné nag.
Loolu moom dëgg la.
Ñëpp dañuy ñëw ñu toog xool programme bi lan la, parce que bëgg nañu réaliser encore lu bëri. Lu gën a grave quoi li ñu defoon. Waaw, en tout cas maa ngi leen di jaajëfal bu baax. Di kontaan si yéen nag vraiment. Man maa amoo seen fay daal.
Dëgg la.
Man maa amoo seen fay parce que jóg rek def benn affaire ni ñu woo gars yi ñu woy si la, c'est pas du tout.
Bu paree Daouda, dama la bëgg a poser benn question, dama la bëgg a am lu ma la laaj tamit. Xam nga xaw moom tamit boo gisee tamit gars yi ñu ngi jouer théâtre, xam nga jouer théâtre tamit yombul tax, mais dama ko bëgg a laajte tamit moom na lay def ba mu monter affaire yi, mbaa coono boobu noonu métti na wala méttiwul, Daouda?
Ah, man moom je peux dire que mun naa ni métti na, méttiwul. Parce que li ma la wax léegi rek, loo xamante ne da nga koy def, lii da nga koy def sa passion la. Da nga ko bëgg, loolu da nga koy def avec plaisir quoi. Lu bu méttee sax, loolu doo ko yëg, doo ko gis. Man dama koy def, su ma koy def daal dama si sawar. Genre ay tourner, monter, génne, dugal. Du dara si man, du dara. Bu méttee sax loolu du nga sax yëg, Yàlla xam na ko. Xam nga dëggal na am na lu fi jot a xew, mais dafa am ñoo xamante ni jàpp nañ ci aussi bu baax. Du leen fàtte, foog ma cité leen. Ñoom Ibrahima Sall depuis Richard Toll. Adama le réalisateur ak Samba. Aldi Barxama Niass jógee Richard Toll nag ba fii, ñuy jógee Dakar ñoom Aada ba fii. Ñu ma juste pour jàppale ñu, yokkal nañu lu bëri, ñoom kenn du leen fàtte. En tout cas di leen jaajëfal bu baax a baax a baax.
Di leen remercier tamit si yëpp, ndax tey li yombul quoi. Yaa ngi ni yow kese si liggéey bi, yaa ngi ne teg sa caméra, xam nga di ñëw di ñu filmer nii ba pare tamit ma woo la si plateau bi rek nga bàyyi li ngay def ñëw, loolu tamit yombul. Maa ngi nuyu Daouda Sall bu baax, comme moom ni mu wax rek. Aldi tamit maa ngi ko nuyu en passage, mu ngi bëri Richard Toll, moom tamit jàpp na si liggéey bu baax. Xam nga léegi def présenter le team bi.
Bon, dëgg la sax, loolu noonu moo ma tax a taxaw fii. Team bi fu mu présenté ko, présenté waat ko, defoon nañ ko certes, mais aussi il faut que Nga xamal gars yi ne carrément lan la, lan moo objectif bi en tant que groupe. Gars yi maa ngi
De xam naa maa lay bàyyi nga rejoindre si caméra bi, parce que moom moo nekk si caméra, ginnaaw caméra bi quoi, yëpp moom la. Xam nga tey moom kontaan naa trop. Tey fu mu nekk nii, gars yi ñu ngi may message fii ba France, fii ba Italie, ñoom ñu ngi may message, xam nga, di wax Def moom bëggoon nañ ko gis. Yow comme que gars yi gis nañu, ñu ngi lay lii nii. Def, xam naa maa lay bàyyi nga rejoindre lii nii bi, maa lay bàyyi.
Maa gën a kontaan, merci beaucoup.
Def moo jaaroon fii léegi si plateau bi, moom borom baax la. Gars yi bëggoon nañ ko gis, gars yi moom tey kontaan nañ quoi, parce que gars yi ñu ngi may message fu nekk, xam nga, fu nekk nekk. Te tamit man ngeen ñu xaar, ñu ngi leen ñu ñëw présenté leen suñu benn xarit, suñu benn doomu ndey, suñu benn nouveau membre tamit. Kooku mooy Thierno, jóge ba Richard-Toll. Kooku tamit borom baax la, lépp la quoi. Mu ngi doon def si liggéey, mu ngi doon def si liggéey bi sax, mais daawu si feeñ quoi, parce que moom Richard-Toll la ne woon. Kooku mooy Thierno, xam nga. Kii mooy Oumar Diallo alias Boy Pion. Moom tamit jot na fi jouer benn série ban bi. Ban bi nag muy nekk benn série boo xam ne buñ koy jouer lu nekk dégg nañ ko si, moom tamit lu nekk dégg na ko si, xam nga. Bu pare tamit sant Yàlla quoi, sant Yàlla tamit. Oumar Diallo moom si membre fondateur yi la bokk, si membre fondateur JTG yi. Di leen indil tamit suñu benn comédien boo xam ne tamit moom tamit joué na fi lu dëpp, mooy Cheikh. Mu ngi nii Cheikh, moom tamit jot na fi joué tamit si projet ban bi, jot na fi joué tamit Kër Biram, lu nice la joué, lu nice, lu nice kay. Moom tamit si membre fondateur yi la bokk. Di leen indi nag suñu beneen membre fondateur tamit, koo xam ne tamit bu mu jàppee ba léegi bàyyiwul, mooy Cobra du ngeen sax. Mu ngi nii, moom tamit jot na fi joué benn série boo xam ne série bu dëpp, série bu nice. Bu ñu koy tourné moom ñëpp tamit foogoon nañ tamit tu egg quoi. Dem nañ ba hôpital joué fa, tourné fa lu rafet, tourné fa lu nice. Kooku mooy Dungel Sall alias Cobra. Di leen indilaat tamit suñu benn membre fondateur boo xam ne tamit mu ngi nii di wax ak yéen sax, kooku mooy Amadou Ly alias Azoli. Moom tamit jot na fi tourné tamit ban bi, tourné tamit ci série tamit bu ñu doon tourné hôpital bi tamit, tourné tamit série bu nice. Gannaaw Yàlla nag nekkul nag man, gannaaw Yàlla nag def la quoi. Tey li ma mën du ma mënti mel moom la. Tey gi nga li ma sonn nii sax moom moo ko jox bu bees tax mu ne ma Amadou tey wala booy présenté JTG tey lii nga war a génnee. Maa ngay sant di ko gërëm def sama doomu ndey. Même présenté tamit suñu beneen membre boo xam ne tamit jot na fi jouer tamit si projet, si série ban bi, kooku mooy Ramadat. Jigéen boo xam ne tamit jigéen bu lasew, jigéen boo xam ne tamit day foo, day ree, foo ko woo da lay wuyu. Bu pare tamit saa yu mu toogee nag day kañ, moom dafa bëri ay foo, moom dafa bëri foo. Même tamit maa ngi koy sant di ko gërëm, moom tamit amul benn problème, xam nga. Di leen dugal tamit koo xam ne tamit moom su ma ko gisee ne damay reetaan, kooku mooy Boy Duba, kooku mooy Abdourahmane. Moom tamit jàppandi si projet bi bu baax, xam nga tamit bàyyi na tamit ay jotam. Kooku mooy Boy Duba, dafa reetaanoon nag, dafa mën a yàq nag ba ñuy théâtre nag, te yàq nag day juum lu bëri, dafa bëri kañ nag, day kañ def rek, moom ak def nag dañoo yabante, xam nga mooy loolu. Bu paree mu wax leen tamit ah affaire yi yombul de, affaire yi moom yombul de, yombul de, yombul moom, xam nga. Mais tamit seeni ñaan tamit ñu ngi koy gis, loolu moo tamit moo tax ñuy gën a mën a jàpp affaire yi, loolu moo tamit du ñu bàyyi. Dina dugaloon tamit suñu beneen membre boo xam ne tamit kooku tamit jàpp na si liggéey bu baax, kooku mooy Maimouna Daat Mina. Moom tamit fu ñu ko woo dañuy wuyu, fu ñu ko woo dañuy wuyu. Moom tamit xam nga jàpp na si liggéey bu baax. Mooy sama directeur nag, mooy sama directeur. Moom laa waxoon dama faj, mu naa ma ay amal li nii nii nii, ma ne ko waa kon garaaw, kon bàyyi ma dem coow di jib. Moom nee na Omar Diallo la bëgg a faj alias Boy Pion. Moom lu neex rek la bëgg, lu neex rek la bëgg, lu neex rek. Merci tamit Maimouna Daat, maa ngi koy nuyu tamit am. Di leen dugalal tamit suñu beneen membre fondateur boo xam ne moom su ma ko gisee damay reetaan, kooku nag mooy Korka Sall. Jot naa fi dem ne sax mooy sama série bu mu dem ba trahir ma, dama trahir, dama trahir quoi. Mais moom tamit jot na fi jouer benn projet bu dëpp, projet JTG bu dëpp tamit jouer na fi benn série bu baax, xam nga. Kooku mooy Korka Sall. Kaf ree, foo ko gis way ree, foo ko gis moom day ree, foo ko gis day ree. Bëri na caaxaan trop, mais foo ko gis moom xam nga day ree. Mais liggéey bu jotee rek xam na liggéeyam, xam nga. Di leen dugalal koo xam ne tamit ku reetaan mu ngi noonu, kooku mooy Abdoul Ngabido alias Abdoul. Moom tamit jot na fi jouer tamit si projet JTG tamit, jouer na fi jouer tamit série bu dëpp, série bu nice. Kooku mooy Abdoul, mu ngi nii, gis nañ ko, xool nañ leen nu mu reetaan loo. Kooku moom tamit maa ko nuyu, xam nga démb rek mu ma doon woo téléphone, mais dafa xaw a voyagé moom. Xam naa bu ñëwaatee moom di nga ko gis tamit si projet yi di ñëw fii. Bu pare tamit xoolal, dee leen abonné, abonné leen tamit, ngeen xam ne tamit ñu ngi leen indil tamit lu rafet, lu rafet mi ngi ñëw, lu rafet mi ngi ñëw de. Waaw, kii nag ki ba bëgg a dugal nii nag mooy Amina Kebe. Kooku tamit jot na fi jouer tamit lu rafet, lu dëpp. Foo ko woo da lay wuyu, Amul problème. Tey bu jàppoon dara sax nga ne ko Amina Kébé kaay, day bàyyi lu muy def ñëw. Kooku mooy Amina Kébé. Moom tamit jot na fi jouer tamit série Ban bi ak Kër Birame. Moom tamit def na lu rafet, liggéey na fi liggéey bu rafet tamit. Maa ngi koy nuyu tamit, maa ngi koy nuyu. Ku reetaan la nag, fu nga gisee nii nag dafa bëgg affaire, dafa bëgg affaire tubaab. Moom lu ko gisee nii affaire tubaab da kaa neex, mais dina xam ne maa ko gën a nekk tubaab fop. Dina indil tamit koo xam ne tamit sama xarit la, ñoo bokkoon classe, daf mu bëgg, bàyyi ma fenn. Kooku mooy Ibrahima Kanté, mooy rakku Boy Pion. Nga gisee nag dafa reetaanu nag, foo ko woo da lay wuyu, dafa bëri kañ nag. Da nga gisee nii daf may kañ nag, mu ne ma azo yow nii ngay def, da ngaa bëri caaxaan, booy théâtre nii ngay def. Mais maa ngi koy nuyu tamit. Kooku mooy Ibrahima Kanté. Moom tamit jot na fi jouer tamit série Kër Birame, jouer na fi tamit Ban bi. Kooku mooy Ibrahima Kanté, maa ngi koy nuyu tamit en passage. Moom mu ngi ba Saint-Louis, xam nga, mais moom xam naa léegi mu ñëwaat sax, moom mu ngi nee sax instant fu mu nekk nii dafa bëgg a jouer waat théâtre quoi, instant projet yi la bëgg a jouer, projet yi di ñëw nii. Moom tamit maa ngi koy nuyu en passage. Di dugal tamit sama xarit gi ngeen message bi léegi la egg léegi léegi. Kooku mooy Papa Kanté. Léegi damay envoyé message, dafa dégg ma naan Ibrahima Kanté rek mu envoyé message, foogoon nu ma ko si wax quoi. Papa tamit si nga bokk, muñal rek, sama doomu ndey nga. Kooku mooy Papa Kanté. Moom tamit jot na fi jouer tamit série Kër Birame, jouer na fi tamit Ban bi. Maa ngi koy nuyu tamit en passage. Papa, gis naa sa message, gis naa sa message tamit, gis naa sa message. Policier sax moom ak Jamila, maa ngi dugal tamit Jamila tamit, sama policière bi. Fu mu la jàpp rek doo rëcc. Kooku mooy Jamila. Dem nañ fii ba hôpital, Cobra moom daf may tiire. Ma ne ko waa yow moom loo may tiire? Omar Diallo jàmm ma ko, defuma ko dara nag may tiire. Kooku mooy Jamila ak Cobra, maa ngi nuyu. Te ngeen xam ne tamit série bi yemul foofu, gars yi ñu ngi may recherche. Jamila ak Cobra nee nañ man tey duñu ma may dara, mais xam nañ tamit mënuñu ma dara de. Man damaa gaaw de, man fi may làqatu moom def ma jox benn caabi kër boo xam ne tamit kenn du ma gis. Loolu moom dama leen koy wax, Jamila ak Cobra mënoo leen ma dara, ku ko yéen doo leen bàyyi dara. Di nuyu tamit Petit, si membre bi la bokk, xam nga, mu si brigade bi la bokk. Moom tamit moom wax Jamila ak Cobra ñooy liggéey ndoo si liggéey bi, ñoom ñooy suñu policiers yi, ñoom ñëpp maa leen nuyu. Dinañ dugalal tamit koo xam ne temps mooy def buzz gale, kooku mooy Weuzi, moom ak Seex alias Vieux. Ñoom moom ñu ngi def liggéey bu nice, projet bu rafet. Instant moom projet bi moo nekk en cours sax, moom si lañ liggéey, si liggéey boobu lañ nekk sax. Kooku mooy Weuzi. Moom ak Baye Seex ñu ngi liggéey liggéey bu rafet. Bu pare tamit ma wax leen tamit day continuer seen projet bi, day continuer tamit. Na gars yi di abonné rek. Boo doon duggee suñu page YouTube JTG, di ngeen di gis seen théâtre bu ñu jot a joué, seen série bu ñu jot a joué. Loolu mooy Weuz. Kooku moom tamit xam nga mooy borom yaas yi nag, mooy borom yaas yi. Moom moo nekkoon benn instant ma téye ko rek mu ne mu ne day daanu sama kaw, mu tamit ma daw bàyyi ko foofu. Kooku mooy Weuz, ñu comédien bu mag. Kooku mooy Seex. À part Abdoul Ngabiro, Seex lañu am. Seex tamit def na fi liggéey bu rafet, jot na fi joué Kër Birame, jot na fi joué tamit Ban bi, ba pare tamit jot na fi joué tamit Vieux, moom mooy Vieux 2. Moom tamit mu ngi liggéey liggéey bu rafet. Moom ak Weuz moom ñu ngi si benn projet boo xam ne tamit xam nga mu ngi en cours. Bu pare projet boobu tamit day continuer na, gars yëpp ñu ngi koy apprécier. Kooku mooy Seex, maa ngi koy nuyu. Bu pare liggéey mu muy liggéey rafet na. Dafa bëri sabotage nag, mu ngi gisee nii dafa bëgg a mën tukulóor mais mënul tukulóor. Mais loolu moom nag moo tax mu ne ma Amadou wolof wolof wolof, ma ne ko non, ñun tamit ay tukulóor lañ, ay doomu tukulóor lañ, tukulóor dañuy wax. Koo xam ne tamit jàpp na si liggéey bu baax, kooku mooy Samba Thiam, borom TikTok. Mun nga gis foo ko gis mi ngi TikTok. Boo demee léegi seen kër da nga fekk muy TikTok. Kooku mooy Bàcc, joué na fi tamit série Ban bi, moom wax Boy Duba. Foofu la waxee Boy Duba sëfa sëfa. Jàpp na tamit si abonnement yi bu baax a baax a baax a baax. Samba Thiam jàpp na si abonnement yi bu baax. Ba pare tamit mu ngi wax chaque jour, mu ngi wax, mu ngi yedd, mu ngi wax lu nekk, mu ngi def lu nekk. Samba Thiam tamit maa ngi koy nuyu. DJ bu baax nag, DJ bu ñu bàyyiwul. Kooku tey lu mu métti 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 daf ñuy puus. Kooku mooy DJ Léeri. Mu ngi nii, moom tamit jàpp na si liggéey bu baax, jàpp na tamit si abonnement yi bu baax, jàpp na tamit si page YouTube JTG bu baax. Maa ngi koy nuyu. Kooku mooy MC Léeri, borom journal rappé. Moom waxoon na dina ma tourner sax, mais man ba léegi gisuma ko. Nee na naa bind, bind naa ba sonn, man ak Cobra bind nañ ba sonn, ba léegi mënuñu génn suñu son. Kooku mooy MC Léeri, maa ngi koy nuyu bu baax. Kooku mooy Kals, génn fi tamit série Ban bi. Moom dafa poñe kii rek, Abdourahmane da koy rey. Moom borom doole la, xam moom doole xamul nag. Moom mi foofu la ma jàppoon poñe, mu ne naa génne kóol bi force. Ma ne ko gaañ tamit bul ma dóor, bul ma dóor, ba ma dóoree tamit nan laay def? Mu ne ma noo garaawul, affaire yi noonu la war a demee. Kooku mooy Kals, maa ngi ko nuyu bu baax. Kii nag mooy Sirajo, moom tamit jàpp na si liggéey bu baax. Sirajo jàpp na si liggéey bu baax, jot na fi tourné tamit série Ban bi. Xam nga moom Borom baax la quoi, foo ko woo da lay wuyu. Xam nga bu jàppoon sax da lay wuyu. Dafa reetaanoon nag, dafa reetaan nga gisee ni nag xam moo bëri sabotage. Dina indil tamit rakam, magam, doo xam rakam la, doo xam magam la, mais ñoom ñaar dañoo njuróo trop. Kooku mooy Abu Yaay borom daw, kooku moo waxoon woy o maa yi dafa reetaan trop. Kooku mooy Abu Yaay, moom tamit jàpp na si liggéey bu baax. Du nuyu tamit booy yi jot a ñëw tamit si tournage bi yëpp, ku lim juum, ñoom ñëpp maa leen nuyu tamit. Su ma waxee Egel damay xam ne sama koñ la quoi, mais maa ngi nuyu waa Galo yëpp, quartier yi nekk Galo yëpp maa leen nuyu. Ñoom tamit ñoom ñëpp jàpp nañ si liggéey bi. Du nuyu tamit Thierno, du nuyu tamit sama patron, sama xarit Sanoum. Du tamit koo xam ne tamit jàpp na si liggéey bu baax, kooku mooy Aïssa Diaw ak Omar Diallo. Ñoom nag ñoo ma nax nag, couple boobu maa ko waroon jouer, ñu dem nax ma dem tourner fi benn série bu baax, série ban bi boo xam ne depuis bi ma tëddee ba léegi moom la lay xalaat. Ñu toog di uufante di lekk di bàyyi ma si ginnaaw. Xam nga man loolu noonu mënu ma ko muñ de. Na bii nag projet bii di ñëw nii, xam leen ne Omar Diallo Boy Pion dama koy daane. Kooku mooy Boy Pion ak Aïssa Diaw. Ñun tamit jot nañ fi tourné tamit lu rafet ban bi. Omar Diallo tamit tourné na fi ban bi, tourné fi lu nekk tamit. Moom borom baax la, moom liggéey na fi liggéey bu rafet. Moom sama xarit la, moom xaritu Deef la. Du ma nee xaritu Deef la sax, doomu ndey Deef la. Kooku mooy Omar Diallo, bëri sabotage, mais nee na bës bi si moom lay des. Non, bës bi dama koy nangu te wës nag nee na mu ngi koy jéem a nangu si man. Non, wës dama la ko may de, dama la ko may. Kooku tamit jàpp na si liggéey bu baax. Kaja Somar jot na fi tourné tamit ban bi, maa ngi koy nuyu. Di leen dugal tamit koo xam ne tamit xam nga ku lim jum quoi, wala gisee may wax nii di enseigner, xam nga parce que tey ñi jàpp si liggéey bi dañoo bëri. Voilà, kooku nag mooy Acci, benn si membre JTG, moom tamit jot na fi jouer tamit lu nice, lu dëpp. Kooku mooy Acci, maa ngi koy nuyu. Di nuyu tamit monsieur Dak, monsieur le maire, ñoom ñëpp maa leen nuyu, ñoom ñëpp maa leen nuyu. Ku lim juum ñu quoi, ku lim juum ndax ñoom jàpp nañ si liggéey bi bu baax, jàpp nañ si liggéey bu baax. Di leen indil tamit koo xam ne tamit uuf dafa sori si man, dafa ma bëgg rek te Yàlla tax, man tamit dama ko bëgg rek te Yàlla tax. Kooku mooy Ramdan, jàpp na si liggéey bu baax, jot na fi sa kër Biram, moom tamit ku baax la, maa ngi koy sant di ko gërëm. Xam nga mu ngi fii ba Aram Risator, mu ngi foofu, maa ngi koy nuyu bu baax. Man tamit dama ko bëgg rek te Yàlla tax, xam naa ko jël si de, moom ah jabar laa ko bëgg a def de. Moom baaxaayam bi mënuma am jabar bu mel ni moom. Yal naa ko takk nag, yal naa ko takk, nee leen amin amin. Nag mooy Amina Kebe, benn si membre JTG, moom tamit jot na fi tourné tamit lu nice, tourné fi tamit série ban bi, tourné fi tamit kër Biram. Kooku mooy Amina, maa ngi koy nuyu. Sama xarit nag daf maa yab trop nag, moom ma ko indil ba Risator jox ma ko, mu ne ma lii sama doomu ndey maa la ko indil, tout noir bi nii présenté wu ko. Maa ngi koy nuyu bu baax. Tey moo nekk si ginnaaw caméra yi sax, ki nga mu ngi nii sama kanam di ma xool sax, moom moo def lii yëpp. Maa ngi koy nuyu. Kooku mooy Daouda Sarr, borom montage. Te gis ni nag aka moo ay sa montage nag, vidéo yëpp loo bëgg da la koy defaral. Kooku mooy Daouda Sarr. Même sa bopp bu demoon ba si kaw sax da la koy indil montage la ko, moom loolu ay. Kooku mooy Daouda Sarr. Du nuyu tamit jéene bi si, kooku tamit jàpp na si liggéey bi, ñoom kuréel ñoom ñëpp maa leen nuyu, ñoom ñëpp en passage jàpp nañ si liggéey bi bu baax a baax a baax. Xam nga du nuyu tamit mooy waa hôpital, ñoom tamit jàpp nañu si liggéey bi bu baax, ñoom ñëpp maa leen nuyu. Xam nga di leen nee tamit merci tamit, lu ñu def tamit yombul quoi. Waaw. Di remercier tamit ñiy jàpp si liggéey bu baax, di remercier tamit waa membre fondateur yi, di remercier tamit membre JTG, di remercier tamit ñi jàpp si liggéey bu baax a baax a baax. Te ngeen xam ne tamit projet bi yemul fii, xam nga li nekk si ginnaaw tamit moom tamit lu raw loolu mooy nekkaat si kanam. Xam nga ñu ngi leen ne tamit ngeen xaar ñu, ngeen xaar ñu, ndax liggéey bi yemul foofu noonu. Kii Azoli la, moo leen doon présenté tey JTG team, di leen présenté projet yi, di leen présenté tamit membre JTG ñëpp. Xam nga maa leen nuyu, di leen sant, di leen gërëm, ba beneen yoon, wasalaam. Cëp.